Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk El Hadj Malick Guèye ñëwaat na fii tey di leen nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sant, di leen ñaanal te sàkku seen ñaan. Lii ñu taxaw nag, yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko, muy lan? Moom la ñuy wax garabu paftan. Lu waral ñu ñëw ci mooy bëgg leen a leeral paftan, njariñ li mu làmboo. Mu doon garab goo xamante ni bii day faj, waaye ci biir faj mi nag dafa bari li ñuy wax toxique, dafa bari poson. Kon boo ci faju, nan nga ciy fajoo? Su ko defee, niñ leen ciy leeral mooy paftan day faj ndoxu siti. Fajum ndoxu siti nag nangu na nga bàyyi ba ngoon jot nga dagg ci sa ñaari xob. Su ko defee, soo daggee sa ñaari xob rek, wala nga dagg sa ñetti xob, nga wut sa potum ndox, raxas ko ba mu set, nga xooj ko ci, bàyyi ba mu ba set, nga génne xob bi, naan ndox mi. Loolee dina faj ndoxu siti moom paftan mi. Paftan day faj ndoxu siti, waaye ñu bañ cee ëppal, ndax dafa bari danger. Danger bi mooy lan? Dafa bari toxique. Toxique bu ñu ko waxee mooy poson. Garab dafa am yoo xamante bi dañ ciy lekk di ci faju, am yoo xam ni kenn du ci lekk waaye dañ ciy faju. Kon paftan mi loolu am pajam ci ndox si la jëm. Njooy njooy li bari na, waaye bari na koo xam ne buy wayal soow, su ko neexee mën na cee toqal njooy njooy loolu. Dana tax lan? Dana tax soow mi dana gaaw a way, waaye dina andi sécurité ci soow mi. Tooke ak la ca aju du ca dugg. Nga xam ne tey jii bu fekkee da ngay wayal, nga am ci paftan mi, boo wayalee ba pare nga toqal ko ci meen moomu, ci soow mi, dina tax la ngay wayal dana gaaw a way, dana gaaw a way te benn problème du ci am. Kon paftan njëriñam loolu bokk na ci. Paftan ba tey, ñi nga xamante ne bii dañoo am ay góom ba tey, ndax garab yu baree bare bare day faj góom, te bari na ñoo xamante seen góom yi xamuñu li koy faj. Léegi nag pour ñu xam ko, émission yi lañ mën a topp pour mën a faj seen jàngoro yooyu. Bari na ñoo xam ni seen yaram yi dafa meññ, def ay picc, def ay heure, def ay góom. Paftan mii da koy faj. Su ko defee, soo amee xob yi, baxal ndox mi ba mu bax, nga di ko bomb ci yaram wi aussi, loolee dana ko daal di saafara ci anam bu gën a gaaw moom paftan mi. Su ko defee itam, reen bi itam nga bañ cee ëppal, benn reen baax na, dina faj ndoxu siti, dina faj li nga xamante ni bii mooy toppum siti aussi. Waaye bu baax noo koy jëfandikoo itam, mën ngaa jël reen bi rek xooj ko ci ndox, su ko defee nga koy naan kaas suba, kaas ngoon. Waaye bul bàyyi reen bi foofa rek, saa boo ko xoojee bu yàbbee rek génnee reen ba. Su ko defee li nga xëy xooj nga naan ko ci journée bi, bu ëllëgee nga xoojaat leneen, loolu dis na ko fajoo li nga xam ne mooy ndoxu siti. Paftan mii baax na ci yaram woo xamante ni bii nit ki dañoo jàpp ne dafa am gàllankoor ay def-def, ndax bari na noo xamante ni bii ndeysaan dañuy am njortu ci seen yaram ne dañ leen a def dara. Su yàlla attee mu ñëw ci paftan bi, da ngay gis bant yu dee ci paftan bi. Gis nga ko nii, am na yoo xam ne dafa dee, yooyu ngay dagg. Gis nga ko, bant yi nga xam ne dafa dee, nga fekk ko mu dee, yooyu ngay dagg. Soo ko daggee, nga dem ci garab gi ñuy wax dibutoon, nga fekk ca car yu mel nii, nga dagg ko, boole ko ak lii ut tàgg mi nga xamante ni mooy tàggum picc. Soo ko suuroohee ci kàttanu yàlla, lépp loo jàpp na tooke la ci loo xam ne daf laa gàllankoor, loolee dina daal toj. Ma répété waat ko, boo ñëwee ci paftan fekk bant yu dee comme nii, nga damm ci, loo ci am rek baax na.
Su ko defee nga dem ci ak dibbutoon, nga fekk fa bant yu dee, nga damm ca, nga fexe ba am tàggum picc, nga boole ko moom, nga def ko cuuraay. Donte cuuraay yi 2 fan nga ko suuroo baax na. Sooy suuru nag bul takk galaaj, boo ko mënee suuroo ci duus tam baax na, mu toj lépp loo xam ne dafa nekkan ci yow, dana daal di da toj ci kàttanu Yàlla. Poftan bu Yàlla attee nga bëgg a sanc kër, nga bàyyi bu guddi jot, nga fexe ba gis paftan, waaye guddi nga koy dagg, nga dem jàng faatiya, dagg ca ñetti xob paftan, mooy comme yii ñettam, nga xool ko ci 2 liitaru ndox, dem ba ci buntu kër bi nga summeeku ba set, jël ndox mi xëppoo ko sa yaram, bàyyi ba wow. Bu ko defee nga jël xob paftan yooyu gas ba mu xóot, na nga ko daggee woon nga tàllalee ko noone, suule ko noona. Kër googee jàmm dong moo fay am, amul kenn koo xam ni mën naa ñëw pour def la fa dara. Beneen bi ci topp mooy doom bi moo nekk nii, moom la ñuy wax doomu poftan bi. Bismillahi. Bu Yàlla atee nga am doom bu toll nii, su ko defee nga fexe ba xar ko comme nii, nga wut këriñ boo xamante ni bii yaa ngi ko jëlee ci ab dëj, nga dugal këriñ bi ci biir, jël benn doomu kooraay def ci, jël benn doomu kaani def ci, nga tëj, ëw ko ak benn morceau bu weex tàll, boole ko ak dallu càmmooñ, gas ba mu xóot, nga suul ko ci bërëb boo bëgg a wattu. Bërëb boo bëgg a wattu nag, sàcc ngi ci biir, nga ragal ak njabar mi ngi ci biir, nga ragal maanaam lu am dangar, lu am dangar jàpp ba ci jaan wala xaj, lépp loo xam ne Yàlla dafa def ci gémminam googu lu ñuy wax dangar, du jafe-jafe boobu du am ci kër. Te boobu yaa ngi koy amee ci lan? Ci doom bii nga xam ne mooy poftan. Su ko defee ba tey doom bii bu Yàlla atee nga ut ko bisub talaata, nga ut ci ñetti doom, booy dagg nga tàmbalee ko ci bismillahi, dagg ñetti doom yi nga fanaane ko sa buntu kër, nga xëy di uti, bañ la ngay uti cat jàpp la ca, nga xëy ransale ko, nga xëy toj ko benn bi ndijoor, benn bi càmmooñ, benn bi ndijoor, nga dem uti loolee cat du la ci jiitu. Bu dee lu yelloo la nga am ko, sunu borom dina ko yombalal ba nga am ko bi isnillah. Bi ci topp mooy képp koo xamante bi da ngaa njort ne dañ laa takk xala. Takk xala nag ab def def la, def def moo koy def. Bu Yàlla attee tam nga dagg paftan bi, boo daggee paftan bi da ngay gis benn kemb ci biir, mooy lii ni nuru njàmpe. Lii ni nuru njàmpe moom ngay fexe ba am, nga jël ko. Soo ko jëlee nga boole ko ak li nga xamante ni moom la ñuy wax maanaam tàggum ramatu ba tey. Soo ko jëlee fexe lii ak neefare dayu mbaam ngonk, mooy mbaam mu góor mu mat, ngeen booleen nga capp suuroo ko, saxaar si di xër awraw yi. Loolee bu dee xala la, bis boobee ñu nga ko defee lay daal di denc ci yow. Ma répété waat ko, mooy doom bi soo ko ubbee dana mel ni lu am ñax, maanaam kemb bi ngay génne, boole ko tàggum ramatu ak dayu mbaam ngonk, nga fexe mu doon cuuraay, ngay comp di ko def ci fourne, di toog muy sëxër, maanaam saxaar si di bàyyi ko ci ànd bi di ñëw ci awra yi. Loolee dina génne góor goo xam ne dina laa tënk ci wàllu sëy, moo xam def-def la ak lu mu mën doon, bu dee rab sax dana daal di génn. Kon loolu mooy poftan. Njëriñ li bari na, waaye dafay am luñ ciy junj rek, la ca des nag day naqaree waxtaane. Kon lii moom la leen andi leen muy émission boo xamante bi Seen mbokk El Hadj Malick Guèye moo leen ko andi leen ci Infos Rewmi, ñu koy wax émission Nit ku Nite. Bu ko defee ngeen ñuy topp rek jamono ju nekk, lu yees lu ñu xam dinañ ko baaxee bi isnillah. Di def tàggatoo foofu, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot.